Sukku tey joxe ay hadiya lillaahi ngir maam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, guddi aljuma gi nga xam ne moom la ñu dëkkmal te Sëriñ Amsatu Mbàkkeem Cheikh Souhaïbou Mbàkke di ko defal soxna Maam Jaara Mbàkke, ñu gën koo xam ci soxna Baali Muntaxa, incha Allah alxemes ji ca Poroxaan. Lu ko jiitu nag mbokk yi, ci àllarba ji nu fas ko fa yéene defal jotaayu waxtaan wu am solo ci diwaanul Muridin, ànd ko ak Sëriñ Abdou Samad Mbàkkeem Cheikh Souhaïbou Mbàkke. Ci àllarba ja lay doon, 29 ci weeru janvier ca Poroxaan, incha Allah, diggante 21h ba minuit. Ay boroomi xam-xam nag di seq waxtaan wa, docteur Khadim Bousso, Sëriñ Jili Mbàkke Amdi ak Sëriñ Gana Messere Mokhtar. Nu war a waxtaane nag jikkooy soxna Jaaratullaahi, na mu daa jàngale ak na mu daa yare, muy waxtaan wu am solo. Sëriñ Abdoulaye Diakhoumpa fulkul mashhun mi dalal gan ñi, moom mooy modéré waxtaan wu am solo woowu, incha Allah. Mbokk yi, waxtaan woowu soxna Maam Jaara Mbàkke, nu gën koo xam ci soxna Baali Muntaxa, ne daf ko darajaale jàmbaar dëgg soxna Aminata Lo, wayjuru Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke ibn Khadim Rasoul. Incha Allah, délégation ba fay teewal Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke, xalifab Daarul Xuddoos ak kuy mbind, danañu fa yëkkati ay kàddu yu am solo jëmale ko ci sunu jàmbaar jooji di soxna Aminata Lo mu baax ma. Loolu yi kon mbokk yi, ci àllarba ji lay doon ca Poroxaan, diggante 21h ba minuit. Waaye nag lépp ñu koy def ci kaw ndigal ak kilifteefu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbàkke, Yàlla fi yàgg lool te ànd ak weer. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoog di àllarba, waxtaan waa ngoog, diwaanul Muridin ca dëkk bu sell ba di Poroxaan, diggante 21h ba minuit. Soxna Maam Jaara Mbàkke, nu gën koo xam ci soxna Bali Mbàkke Muntaxa, di ko yëgal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp, kon bàyyiwul kenn.